Ko defee takkusaan tam na nga waxoon ne bu takkusaan yi suuf jotee ba ker yi jàppaloo naaj yu yéexatut, foofu la muxtaarum takkusaan yem. La dale foofu nag bu jant bi so, loolu lépp mi ngi bokk ci daroor yoom. Nga xam ne ñoom ñaar ñooy bokk daroor yi diwéy, waaye bu ñu àggee nag ci jant bi bëgg a so, la fa des ñu mën faa julli wenn waxtu rek, dañ koy moomalee takkusaan bàyyi tisbaar. Kon tisbaar takkusaan yépp wax na seen muxtaar ak seen daroor yi. Wa maghribun timis muxtaaruha muxtaaram, xul waxal ne xadruma mooy kem loo xam ne tusalla def na ko julli fii ci moom ba'da sharatin ci gannaaw sart xolima bopp xameef na ko, ka sitri awrati ni ki suturaal awra, wa tuhril xabasi ak laabu xabas qablal adanayni ci njëkk nodd ak liqaam, wa tuhril xadasi ak laabu xadas. Fa jàllu si ci muxtaarum timis, ne timis moom muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu la wóoree ne jant bi sona, nag muxtaaram daa gàtt, dañ koy tollale ci bu jant bi sooyee nga teg ci diir boo xam ne mënees ne fee laab, sol fi ay yére, jublu xibla, nodd liqaam, julli ñetti rakka. Diir bu toll noonu daal gannaaw bu jant bi sooyee buñ ko ca tegee rek muxtaaru timis foofu la yam. Am na nag yemukaay bu gën a yomb xam mooy nga ne mi ngi yem ci bu shafaq fàddoo. Shafaq mooy xong-xong yi des fi jant bi soxe woon, bu demee ba raaf, loolu moo tudd fàdduk shafaq. Am nañu ne foofu la muxtaaru timis yem, loolu nag moo gën a neex a xam. Tumal xishaaw topp gee muxtaaruxaa muxtaaram ma mi maxibi shafaq mi ngi bàyyi ko ci fàdduk shafaq li sulusi layli bi ci sulusub guddi ga, sulus mooy ceer. Ittaqi na nga ragal yàlla, su man sub topp na nga askan darooriyal xisha darooriyu gee wal maghribi ak timis ila toohi saadiqil fajri ba ca fenkuk aji dëgguy fajar. Dafa wax ne gee muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu shafaq fàddoo, maanaam xonq-xonq yi des fi jant bi soxe woon bu demee baraaf, fa la muxtaarum gee tàmbalee. Dana dema dem nag ba boo defoon guddi gi ñetti xaaj, fa xaaj bu njëkk ba war a yam. Loolu nag day wuute ndax jamono yoo toll rek da ngay seet waxtu wa jant bay so ak waxtu wa ñu noddu salaatu. Boo ko defee nag ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba fu mu yem rek say boo xam ne fala muxtaarum gee yem. Mel na jamono juñ toll ñi ngi noddu timis daanaka 7 heures yu tegal 26 jëm 28. Boo seetee waxtu wa ñu noddu salaatu du war a sori 5 heures 34. Diggante boobu na nga seet def ko ñetti xaaj. Boo ko defee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi fu mu yem rek xamal ne fa la muxtaarum gee yem. Xam ne kon loolu day wuute ci guddi gu nekk moroom ma, ndax ni nga xam ne moom la waxtu yi soppi ko. Timis ak gee nag kenn ku ci ne fa nga waxoon ne fa la, kenn ku ci ne fa nga waxoon ne fa la muxtaaram yem la fa dalee ba fajar fenk mooy nekk daroor yoom. Lu may nag buñ demee ba nga xam ne suñ digganteeg fajar di fenk genn julli moo ca xaj, dañ koy moomale gee mi mujj te bàyyi timis. Kon nga wax ne timis faa waxoon ne fa la muxtaaram yem la fa dalee ba fajar di bëgg a fenk, nga xam ne genn julli ci xaj, loolaay daroor yoom. Gee itam bu sulus bu njëkk bi, maanaam ceer bu njëkk bi ci guddi gi bu jeexee la fa dale ba fajar fenk, loolu mooy daroor yoom. Wajaxal defal muxtaaran muxtaar li subhin ñeel suba min fu mu tàmbalee ci fenkuk fajar ila isfaarin ba ci ak set ah laa gu gën a kawe xadd jalaa gog feeñal na lil wujjoohi ñeel kanam ya. Wa minhu tàmbale na ca set ga it mabda u daroori njëlbeenuk daroori yu ila tuloohi xursi shamsi waahibil ilaa ba ci fenkuk catul jantub yàlla mi aji maye xéewal. Suba moom muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo bu baax.
Foofu la muxtaarum suba tàmbalee. Dana dema dem nag ba bët di bëgg a set, nga xam ne boo xoolee kanamu nit te muuru ko danga ko daal di xàmmee ne moom diwa. Foofa la muxtaarum suba yam. Daroor yi ba tàmbalee foofa nag ba catu jant bi fenk. Bu catu jant bi fenkee rek waxtu suba lépp jeex na, desatul dara. Sumal qadaaw topp fay ga fil jamihi ci mboole seen yantami dana askanu li baadi dil awqaati jëm ci gannaaw yile waxtu xindal xàkkam yi fa aji àtte ja. Muy nag julli gune moo xam danga ko julli ca muxtaar ma, moo xam danga ko julli ci daroor yi, moom dañuy jàpp na rek joox nga ko, maanaam julli nga ko ci waxtoom. Soo bàyyee nag ba yaari waxtoom yépp jàll, nga xam ne waxtoo ci mujj muy daroor yi jàll na, nga door di julli, ñu jàpp ne kon dangaa fay bor. Waaye li fekk yaari waxtu yi jeexagul rek, maanaam muxtaar daroor yi jeexagul rek, boo jullee jàpp ne ni joox nga julli ga ci waxtoom. Waaye am na teqale bu baax a baax, ndax moom lay wax naa wan mi na nga askan azima zambi aji rëy bàkkaar lil mu axiri ñeel aji yeexi julli xataa tafu taxoo ba dana ko raw bila xudrin ci lu ngànt duri bopp xameef na ko. Maanaam ku amul ngànt daa war a farlu ba julli ca muxtaar ma mooy xaaj bu njëkk ba. Waaye su yeexee julli ga ba àgg ca xaaj ñaareel ba door di ko julli te amutoon benn ngànt, dana am bàkkaar bu mag a mag. Rawante na nag mu bàyyi ba yaari waxtu yépp jeex, nga xam daroor yi ba sax ba mujjoon jeex na, mu door di julli, kooku bàkkaar bu ëpp wut lay doon. Wa kuriha sibeef na naflu naafila laa qadaa'ul mansi du caageenu fay lu ñu fàtte.
Baada subuhin ca gannaaw jullik suba li tuluuxi shamsi ba ca fenkuk jant ba.
Wa baada asrin ak gannaaw takkusaan li salaatil maghribi ba jullik timis. Wa baada fajrin ak gannaaw fenkuk fajar xinda kulli aribin fa jëpp aji xellu. Mu ne nag daa waxtuñ siba naafila ak waxtuñ araama la naafila. Bu nu wóoree ne fajar fenk na, moo xam nodd nañ moo xam nodduñu, dañuy sib ku julli genn naafila lu may ñaar rakkay fajar. Ñaar rakkay fajar moom loolu mooy waxtoom.
Boo xasee julli ñaar rakkay fajar fa sa néeg door a ñëw ci jàkka ji, te jàkka ji taxawaluñu, da ngay toog rek ba ñuy julli, waaye doo saña julli ñaari rakka ngir nuyoo ko jàkka ji mbaa dara, da ngay toog rek noonu. Bu fekkee nag julli woon ñaar rakkay fajar fa sa kër ba agsee ci jàkka ji te fekkoon ñu taxawal farata ji, kon na nga julli ñaar rakkay fajar mu daldi wecci nuyoob jàkka. Kon nga takk foofu ne su fajar xasee fenk nga xam ne salaatu jot na, moo xam def nañ ko moo xam defuñu ko, doo sañ a julli ci genn julli gu may ñaar rakkay fajar ñooñu dañuy sib ku naafila ba jant bi tàmbalee fenk. Ba jant bi tàmbalee fenk nag lenn li di génn te lépp génnagut, moom naafila day àgg ci araam, day weesu sib. Su jant bi fenkee ba lépp génn, sib ga dellusi, maanaam sib naafila dellusi ba ba muy yëkkatikul toll ne 3 meetar ci sa xoolub bët. Su fenkee nag ba yëkkatikul toll ne 3 meetar ci sa xoolub bët, naafila dal nay dagan. Soo nekkee nag foo xam ne mën laa seen jant bi nekk ci biir jàkka ji te nga bëgg a xam ba xam naafila dagan na wala daganut, da ngay seet waxtu wañ nodde woon salaatu, boo ci tegee waxtoog genn wàll rek dana fekk jant bi fenk ba yëkkatiku toll ne 3 meetar ci sunu béréb yii. Ba tey gannaaw julli takkusaan dañ fay sib naafila. Duñu wax ne gannaaw bu jàkka jullee mbaa dara, yow ci sa bopp rek boo xasee joox takkusaan ba noppi dal nañu sib nga naafilaati ba jant bi tàmbalee so te lépp duggagut. Ndax bu jant bi tàmbalee so te lépp duggagut moom Naafila day àgg ci araam. Bu jant bi duggee nag lépp lépp te julleeguñ timis it, bu dee ci yoonu Maalik dañuy sib naafila. Gannaaw bu jullee timis ba àggal nag naafila doora dagan, nga xam ne araamatut siba tuñu ko. Ñu bañ a fàtte ne julleeg néew moom fardu kifaaya la, waaye dañ koy yemaleeg julleeg naafila ci waxtuñ ko sibe ak waxtuñ ko araamale. Am nag luñ ca maye loo xam ne mayewuñ ko ci naafila kese, ndax gannaaw boo sëlmalee takkusaan la fa dale ba muxtaarum takkusaan di jeex, te loolu mooy takkusaan yi suuf jot ba boo xoolee ker yi ñu jàppaloo naaju xaw a xong, li fi aguñu foofu rek mënees naa julleeb néew. Moo tax ñu bëgg kuy waajal ab néew ci gannaaw takkusaan mu fexe ba buñ sëlmalee takkusaan daal di gaaw jullee ko balaa muxtaarum takkusaan a jeex. Ba tey itam gannaaw buñ sëlmalee suba sib nañ fa naafile, waaye daañu maye ku fa julleeb néew ba li feek bët di xaw a set ba nga xamee ne bu nit dee ñëw boo xoolee kanamam xàmmee ko, foofa la muxtaarum suba yemoon. Diggante boobu daañu maye ku fi jullee ab néew. Ba tey sujootu jàng alquran noonu la mel. Gannaaw boo sëlmalee takkusaan dañuy sib ku naafile, waaye daañu maye booy jàng alquran ba àgg ci bérébu sujoot, li fekk muxtaarum takkusaan jeexul rek ñu may la nga sujoot. Gannaaw julli suba itam noonu la, li fekk muxtaarum suba jeexut booy jàng alquran àgg ci bérébu sujoot daañu la may nga sujoot. Laakin na dal wirdi, waaye nag boroomu dog jawaasuhoo daganam ga yuraa def na ko gis la ñeel ko ida xalaba ndeem not na xay nay ñaari bëtam ña alkara ngëmeen la. Bu ñu nee gannaaw fajar fenkee dañuy sib naafila ba mu des ñaar rakkay fajar, daañu may koo xam ne daa amoon dog bum baaxoo julli guddi gu ne mu yeewu julli ko, bi yoon nag mu biddanti, daañu ko may bu fajar fenkee itam mu gaaw julli dogam boobee balaa julli suba. Waaye nag na fekk dulum tey, nga xam ne bu fekkee yeewu woon na daa taayal rek ba jógut mbaa daa nekkoon ci leneen, kon duñ ko may mu julli dog boobu. Day fekk kay mu biddanti nga xam ne teyu ko, te it mu mën a gaaw julli ko balaa muxtaar mu subaa jeex, ndax duñ ko may mu nekk ci naafila ba muxtaar mu suba di ko raw. Bu dee kuy jullee ci mbooloo itam na daal di gaaw julli dog boobu fekkee ji mbooloo ma, waaye bu ko jullik mbooloo ko naree raw ba tey na ko bàyyi. Wan naflu naafila in jalasa ndem toog na fawqal mimbari ci kaw mimbar ba imaamu jumhatin ilimaani jullik jumaa faqa dong kurhun ak siblay doon durigu xameef na ko. Bisu àjjuma bu ilimaan ñëwee ba toog ci minbar bi te tàmbaleegu ta xutba dañuy sib ku naafila. Bu ilimaan tàmbali woon a xutba nag moom bu dee ci yoonu Maalik dañuy araamal naafila, ndax dañuy jàpp ne xutba bi ak déglu xutba ba lépp farata la, kon kenn du nekk di naafila di bàyyi farata. Dañuy wax ne sax bu fekkee ñëwoon na ba toog bu xasee seen ilimaan muy ñëw rek mu wër ko ne ca xutba ba la jëm, kon daal la ñuy sib mu jóg di taxawal naafila. Ku ilimaan di ñëw nag fekk mu doon naafila day gaaw rek àggale ko, waaye du ko dagg. Bu ñu nee waxtu sàngam nag sib nañ ku ca naafila, ku ca tàmbalee naafila daañu sopp nga dagg ko. Bu ñu nee waxtu sàngam dañ ca araamal naafila nag, ku ca tàmbali naafila moom da koy war a dagg faw faw, moo xam julli na lu matub rakk wala julliwut lu matub rakk. Bu ilimaan dee xutba am ku agsi tàmbalee naafila, bu ñu wóoree ne am na Ràññee ci diine dañ koy bàyyi rek ca noona, kenn du ko wax dara, ndax gis-gis yi daa wuute foofu. Waa Maalik ñoom ñoo gise noonu. Wa mën a oohu tere nañ ko moom naafila baada jumhatin ci gannaaw jullit jumaa, ida lam yaxruj ndem génnut al imaamu ilimaan ba masjidan ci jàkka xudan na nga jàpp. Buñ jullee jullit jumaa gi ba sëlmal te ilimaan génnagut, daañu sib kenn di fa tàmbali ak naafila. Su ilimaan xasee génn nag, mbaa nga xam ne toog na fa loo xam ne génn xajoon na fa, xëy na day nuyoo mbaa mu am fa soxla, su boobaa kon mënees naa naafila. Li alquran ne fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard, bu julli gi jeexee na ngeen tasaaroo ci suuf si. Tasaaroo googu mu digle sañjën ko rek la jublu, nekkut lu war. Ndegam dañoo aaye woon biñ tolloo julli xutba kenn di génn, day wane rek ne ndegam julli gi jeex na, ku bëgg a dem nag léegi sañ ngaa dem nag doxi say soxla, sàkku ci wërsëgu Yàlla ak ngëneelam ci kaw suuf si. Mel na rek ba mu aayee ku armal aj mbaa mu armal xumra muy rëbbu, te caa teg ne bu ngeen yeewi ko ci armalu umra ba mbaa aj ba dem leen rëbb ji, mooy sañ ngeen a rëbb nag ci yooyu jamono, aaye ga jeex na. Fii it loolu rek lay tekki, bu ilimaan ji jullee ba sëlmal rek julli gi jeex na, xutba yi jeex na, kon nag ku bëgg a dem am nga sañ-sañu dem. Loolu rek lañ jublu ci fantashiru fil ard wabtahu min fadlillah.
Bala noo génn buntu waxtu julli, nu fàttalee ne waxtu julli moom léegi Yàlla def na ci xéewal, daanaka foo mën di nekk rek ci àdduna bi man ngay am waxtu julli bis bu ne, nga daal di xam fa waxtu julli ba tàmbalee ak fa mu yem. Saa yu nekk rek ñi ngi koy mën a am bu baax, mën nga am at mi yëpp yëpp ba mat sëkk foo tollu di ko xam. Faslun li ab dog la fii shuruti salaati ci sarti julli. Xadintaha jeex na alkalaamu wax ja fil awqaati ci waxtu julli ya. Fal aana léegi nan sarifu dana nu wëlbatiku li salaati jëm ci julli. Ne leeral nanu waxtu julli ba àggal, kon danoo bëgg a wax nag sarti julli. Sart moom daa wuteeg farata, ndax farata day dugg ca jëmmi loola nekk ca biir ba. Sart nag moom day génn ca bitti. Sart it mooy loo xam ne lañu ne mënu caa ñàkk, bu ci amul rek loola du am, faaw rek mu am ca. Ni ko buñ nee laab sart la ci wérug julli, bu laab amul rek julli mënta jaar fenn ba wér. Amma salaatu ndaal julli fa shurutuha ay sartam tahaaratul xadasi mooy laabug adas, tumma tahaaratul xabasi topp laabu xabas fi taw bi ca malaan ma, wal badani ak yaram wa, wal makaani ak barab ba, wa sitratul awrati ak sutural awra bil kitmaani ca nëbb ga, wastaqbil na nga jublu alxiblata xibla, watruk te nga bàyyi alkalaama wax, wa kulla fi'lin ak jëpp jëf li munaajaati salaami ngir déyaaleeg Yàlla mi aji mucc ci ayub. Wa awratu rajuli awray góor duuna maynin ci dul fen, maa mooy la nga xam ne bay na surratin nekk na diggante jumbax warukku ba tey ni ak ñaari bati woom. Aman nisaa un daal jigéen ña fa jamiul jismi mboolem yaram wa yoo addu def na ko lim awratan muy awra la daa dil xilmi fa boroom xam-xam ba, illa lazi ndare la nga xam ne ustus nii setteef na ko, maanaam génneef na ko minal kaffay ni ci yaari teng ya, wal wajhi ak kanam ga, duuna ra'si ci ludul bopp ba, war rijlayni ak ñaari tànk ña. Sart julli ba mu ci njëkk a tudd mooy laabug xadas. Xadas dañ koy firee toj, fekk na daa doon loo xam ne boo ko làmbee doo ko daj, boo ko xoolee doo ko gis, waaye nag lañ wax ne moom ngay def ba mu deñ, soo ko defee ñu jàpp ne toj ma deñ na.
Mel ne koo xam taqul seen sobe, ngelaw rek moo génn ci buntu suufam, mbaa mu dem ca wana wa, sépp sobe su ko taqoon raxas na ko ba mu set. Kooku bu génnee taxaw dañuy wax ne fi mu toll amee na am toj, te fekk na gisoo ci moom seen sobe, maanaam daal toj mu nekkut loo mën a làmb daj ko mbaa nga xool gis ko, waaye nag toj maa ngi ci moom te la koy dindi mooy mu def lañ ko sant. Bu fekkee ne sangu farata la war a def na ko def, bu fekkee ne jàpp la war a def na jàpp, bu amee ngànt ba tiim nekk farataam mu tiim. Yett yooyu lu mu ci def rek te fekk muy farataam rek ñu jàpp ne toj ma yëkkatiku na. Lañ ko daa aaye ngir am toj aaye tuñu ko ko. Moom nag dañ koo diisal lool ndax su ko fàtte woon julli itam lu tax julli ga baax. Mel ne ku war a jàpp julli fàtte ne jàpput, mbaa mu war a sangu farata julli fàtte ne sanguwul farata, mbaa mu war a tiim julli fàtte ne tiimut, yooyu yëpp julli ga du baax. Faaw rek day dem defi la ko war, moo xam jàpp la, moo xam sangu farata wala tiim la, mu door a baax ñu ne toj ma yëkkatiku na. Dem naa dem sax ba nga xamee ne fa waxtu wa dale ba waxtu wa jeex, bu fekkee ne amu fa lum mën a laabe laabu ndox, amu fa lum mën a tiime, dañuy jàpp ne julli googa wàcc na ko, du ko fay. Wàcc na ko, wàcc na ko rek benn yoon jooju wax moo ci gën a wóor. Laab gam ca teg nag muy laabu xabas, muy laabu jëmmi sobe, moom mooy dellu ci ay yéreem ak yaramam ak barab ba muy jullee. Balaa julli day wóorlu ne yaramam ak yéreem ak fa muy taxaw di julli amul sobe. Bu fekkee amoon na sobe itam dindee ne ko ndoxum mel ne moom muy jàppee, ndax jëmmi sobe su ko taqee ci yaram mbaa ci ay yére mbaa ci barab mu dindee ko ndox moo xam ne bokkut ak mel ne moom muy jàppee, di ko ndox mu am saabu, dañuy jàpp ne jëmm ja dañ ne waaye àtte ba ba léegi ma nga fa, mooy ba tey laabut ci àtte, laab na ci jëmm waaye àtte ba moom ba tey mel na ne sobe saa nga ja, du ko mën a jullee. Ñàkk a julliwaale sobe nag moom moo gën a woyof, ndax am na sax ñu wax ne bu julliwaalee sobe te tey ko mënoon naa tàggoog moom fàttiwu ko it du tee julli ga wér na. Waaye nag teewut wax ji gën a wóor mooy su fekkee mën naa tàggoog sobe sa te waxtu wa yaatu na, faaw day fexe ba tàggoog moom, mooy tax julli gaa baax. Waaye bu julliwaalee sobe rek te amul benn ngànt, julli ga du baax. Waaye moom nag bu waxtu wa xatoon, niki mu julli ba ci biir fàttaliku sobe te waxtu wa xat, day wéy rek, du sañ a dagg julli ga, day war a sàmmonte waxtu wa wéy rek ca julli ga. Moo tax sobe moom ku ko julliwaale ngir mën laa tàggoog moom mbaa ngir fàtte, julli nag ba sëlmal julli googa baax na. Dañuy sopp rek gannaaw ba soo mënee tàggoog sobe sa te waxtu wa des nga tàggoog sobe sa te baamu rek julli ga. Sàng awra itam sart la ci wérug julli, mooy góor ak jigéen ku ci ne am nga loo war a sàng boo dee julli, waroo koo bàyyi muy feeñ. Góor nag moo gën a néewle awra, ndax moom li tàmbalee jumbax ba ci bëti woom rek mooy awraam, bu sàngee diggante boobu rek dal nay baax. Teew nag mu sol col gu rafet gu jekk, ndax fonk julleek fonk yàlla mi muy taxaw ci kanamam lañ gën a taamu. Jigéen nag moom yaramam yépp awra la ba mu des kanam ga ak teng ya, bu dee julli daa war a sol lu tal, sàng fépp ba mu des kanam ga ak teng ya, lu bokkut ak loolu rek war na koo sàng. Su dee julli nag bopp ba di feeñ mbaa baat ba mbaa loxo ya mbaa tànk ya, julli googu baax na, waaye dañu bëgg mu baamuwaat ko, maanaam mu soloo na mu war a soloo te baamuwaat julli ga. Bu bañ a fàtte ne itam day sàng yaram ba lu tal, waaye bu ko sàngee lu yaraax yaraax loo xam ne mook bañ a sol ay yére ñooye moo du baax. Faaw da koy sànge lu tal loo xam ne kenn du ne jàkk rek daal di janoog awra ja Dal janoog yaram wa. Loolu nag muy ci góor muy jigéen a ci yem, la muy sànge awraam daa war a nekk lu tal. Bu agul ci tal loolu itam moom bu mu doon lu yaraax loo xam ne ku ne jàkk rek di jàkkaarloog yaram waak awra ja. Bokk na ci sarti julli itam jublu xibla. Ndegam moom daa nekk Màkka mbaa la ko wër nga xam ne mën naa jàkkaarloog jëmmi kaaba gi, kon julli jàkkaarloog jëmmi kaaba gi rek mooy baax. Bu fekkee nag nekkul ca Màkka nekkul ca la ko wër, bu jullee jëm fa kaaba ga féete rek loolaay lañ ko digal. Moo tax jublu xibla moom daa yomb, ndax wet ga kaaba ga féete rek nga julli jëm. Ndegam nekkoo Màkka la ko wër moom da nga julli rek jëm fa wet ga nga xam ne fa la kaaba ga féete. Nun suñ xibla daa xaw a jëm penku ba noppi nag xaw a càmmoo ñu boole ci bu dee ci nun fii, waaye daal foo mën di nekk boo jubloo wet ga kaaba ga féete rek loolaay sa waru gar, sa jaan wàcc na. Léegi nag bari na jumtukaay yoo xam ne mënees na cee xàmmee xibla moom itam daanaka foo mën di nekk rek man ngaa daal di am jumtukaay bu la wan xibla ga dëgg-dëgg, jar nga di ca sonnate. Bokk na ci sarti julli itam boo xasee ba tàmbalee julli nga bàyyi jépp wax ak jépp jëf joo xam ne mënta ànd ak julli, bokkul ci julli. Ndax bu dee julli wax wax joo xam ne bokkul ci julli ga te tey ko, julli ga yàqu. Ba tey bu dee julli di jëf-jëf yu bari yoo xam ne bokkul ci julli, la ñuy xàmmee ne jëf yam jëf te bokkul ci julli bari naam bariwut, mooy rek ku koy séen di nattable naa kii dee julleem julliwut. Loolu nag mën naa am ci muy julli di dox jëm ci kanam ba yàgg mu arrière jëmaat ci gannaaw, nga xam ne moom moyut xibla benn yoon waaye tey baagan tey dem ak dikkaat, loolu jëf la ju bokkul ci julli. Bu dee julli daal nay moytu di def leen lu bokkul ci julli ci xeetu wax mbaa xeetu jëf. Wakrah na nga sib salaatan julli fi saraawiili ci tubay iza lam yakku ndéem nekkut shay'un dara fawqahu ci kawam, tu jar kon def na la yool idan boobee. Mais nag sib nañu nga jullee tubay kese rek te solo dara teg ko ca kaw. Mel ne bu nee góor awraam mi ngi tàmbalee jumbax ba ci bëti woom, nga sol tubay ñoddi ko mu ëmb jumbax ba, te it sàngaale na bëti woom ya, boo jullee julli ga baax na waaye dafa rafetut. Dañoo bëgg nga rafet teggin, solo col gu jekk, ndax sàmm orma sa digganteeg sa boroom. Waaye nag boo sàngee awra ji rek moom sa jaan wàcc na, julli ga wér na. Def nga rek lu ñu sib ndegam dangaa sàng rek diggante jumbax ak bëtiwoom, solaatoo leneen teg ca kaw, jëkkaloo saw meloog saw colin. Lu may nag ñàkk ay yére tax nga def noona, loola kon dara nekku ca, ndax nit lu mënut kenn du ko ko teg. Wana ji sa taw bi aji sobewu malaan ida faqada ndem ñàkk na maa an am ndox, waxadima te mu ñàkk as taw ba meneen malaan min ba'dil timaasin ci gannaaw sàkku, fa innahu naka moom yusal yi dana jullee biha ak sobe sa in yaxaf ndem dafa ragal xorooja waqtiha génnuk waxtoom wa, te xaw li mën ci waxi ka nga xam ne xarafa xam na. Ba in yëkku ndeem dafa nekk mu wax xiran di aji yeexe julli, mu ax xiran moo doon cosaan, li xadami tahaarati ngir ñàkk laab, fa xadd xasaa kon mooy na dan ni ami boroom xéewal ya. Ku bëgg a julli nag sobe nekk ci yéreem mbaa ci yaramam te amut lum ko mën a dindee, mbaa ba sobe si nekkee ci yére ya amul yeneen yére yoo xam ne yu laab la, mbaa waxtu wa daa xat-xat ba nga xamee ne su fi nekkee di jéem a dindi sobe si waxtu waraw ko ba du ci am sax ab rakka, kooku day julliwaale rek sobe sa. Jàppal ne dañuy sàmmonte waxtu ba nga xamee ne su fekkee ne sobe ngi ci moom mënta tàggoog moom, mbaa bu dee jéem a tàggoog moom rek waxtu wi raw ko, day war mu daal di gaaw julli sàmmonteeg waxtu wa julliwaale sobe sa. Su ne daay xaar ba mën a tàggu sobe si door a julli, far ba muy julli fekk waxtu wa jàll, kon gàddu na bàkkaar, mooy na yàlla boroomam, daa waroon a jëfe ndigal rek. Moo tax mu ne ku ay yéreem am sobe
Amul ndox mum ko mën a fóote, amul beneen yére boo xam ne itam bu laab la bu mën a sol. Kon na julliwaale sobe sa, bu ragalee ne bu fi nekkee di xaar waxtu wi raw ko, na julliwaale sobe sa, loolaay ndigal la. Su jëful ndigal rek daldi mooy Yàlla boroomam, gàddu bàkkaar. Man lam yejit ku amut lil xur yi ngir rafle maa loo xam ne yasturu dana suturaale bi ci moom awrataxu awraam, sallaa kon mu jullee kazaaka naka noonee fanta bi na nga yeewu. Koo xam ne daa rafle rafle ba nga xamee ne lu sàng awraam sax amu ko, kon na julli def yaram mu neen rek, ndax nit ku ne lam tële Yàlla xam na ne mënu ko, te Yàlla du teg kenn lu mënut. Kon nag ku rafle ba amut lu mën a sàng awraam na def yaramu neen te julli. Wa muxti ul xiblati aji mooy xibla ma moorun ku ñu digal la bi an yoon yi da ci mu baamu fi waqti ci waxtu wa salaat.